Suñu kaaraange réew daf ko soxla. Donc tey, pour man, li am solo fii ak décembre, bu dee dañuy wax au-delà de nos aspirations et de nos intérêts, mënuñu fi organiser élection yoo xamante ne Sénégal day mucc. Man nag, li may wax, man candidat laa woon ci élection yi, ñu at ñu recalé ma. Am naa ay intérêt, mais c'est pas le plus important. Ñun dañoo waat devant un drapeau, te ba ma summee sama tenue dugg ci langue politique bi, drapeau boobu laay continuer di topp. Kon tey fi réew mi toll, nañu dal, ñu woon nit ñi ci jàmm, waxtaan. Ñetti angle kese la. Yow da ngay nangu ne da ngay ñëw waxtaan parce que lëj-lëj am na, te dëgg-dëgg lëj-lëj am na. Ginnaaw ba nga nangoo ne lëj-lëj am na, nga nangu ne am na keneen ku wute ak yow gis-gis. Waaye ñetteel bi moo gën a am solo. Man am naa sama gis-gis, mais ma ñeme ñëw teg ko ci penc bi, ñëpp teg seen gis-gis, ñu waxtaan ci xel mu sell. Donc yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Nañu bàyyi profito ne dañuy jàpp date par force, c'est pas l'urgence. Nañu xool anam yi nga xamante ni buñ ci jaaree, ñëpp dinañ nekk ci jàmm, réew mi dal, ñu am président bi ñu war a am ci jàmm. Je vous remercie.
Merci beaucoup, capitaine. Merci beaucoup, capitaine. Je voudrais inviter le docteur Abdoulaye Lam pour prendre la parole au nom des associations Ibadou Rahman. Docteur Lam. Bismillah, docteur, ñu ngi lay jox kàddu gi. 2 minutes.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Son Excellence Monsieur le Président de la République, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga bokkal taabal ji ci ay kilifa ak ñi toog jàkkaarle ak yow, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu kilifa diine yi, di la jaajëfal ci bi nga ñu invité ñu bokk ci dialogue bi. Waaye damay wax sax concertation bi, ndax terme boobu moom moo ñëw ci Alquran. Baatu shura moo ñëw ci Alquran di signifier nga xam ne soo ko bëggee tënk, ay baat yu bari ngay jël: concertation ngay wax ak consultation ak délibération. Te loolu dafa nekk principe islamique boo xam ne dañ koo gëm. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax rek ne ñu ko ñëpp waxee, Sénégal mu ngi toll ci ay fan yoo xam ne ñu bari ñi am xel, wax dëgg Yàlla, xaw nañu am lu leen jaaxal, tiit nañu. Tiit googu nag, ñun ñëpp ñoo war a ànd, ànd akuk dal, ànd ak teey ba romb fii ñu nekk. Adduna bi dafa tëddee noo xam ne lu naturel la: day tàng di sedd, di lëndëm di leer, nit ñi di feebar di wér, di ñàkk di am. Ni yaramu doomu aadama tëddee, nu am réew noonu lay tëddee. Tey am ay période yoo xam ne faw mu am problème. Waaye ñu doy loolu Alquran wax rek: fa inna ma al usri yusran. Incha Allah lii dinañ toog ba koy nettali comme ni ñuy nettalee yeneen yoo xam ne weesu na. Monsieur le Président, Borom bi subhanahu wa taala daf ñuy wax ci Alquran ne: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aw nit, situation bi ñuy dund, Yàlla du leen ko changel, ñoom ñoo koy changel seen bopp. Kon situation bii ñu toll, Yàlla mu ngi xaar ñun ñu def li ñu mën pour tegu ci yoon, Ni ko sunu benn sëriñ di waxee, Yàlla lim la sant, boo defee li nga mën ba fa nga mën a yem, la ci des mu ne la kaay ma defal la ko. Kon yaakaar nañ ne ñun ñëpp bu ñu àndee, xol yi nekk benn, ngir ñu romb fii ñu nekk, Yàlla dinañu fi rombale. Li ci des nag mooy bu fekkee ne élection yi la, kañ lañ koy def? Ñu bëri wax nañ fi seen date. Man damay wax rek ne li Conseil constitutionnel wax, nañ ko def dans les plus brefs délais, maanaam ci na mu gën a gaawee rek, ma respecté. Meilleur délai, meilleur délai. Kon ñu def ko dans les meilleurs délais au les plus brefs délais. Ah, ñu def meilleur délai, d'accord, meilleur délai. Politiciens yi nee nañu, politiciens yi ñi taxaw sama kanam nee nañu ma wax meilleur délai, bu ma wax plus bref délai. Bàyyi leen ma wax li ma waxoon rek. Bu ko defee, président, loolu nag, comme ni nga ko waxee yow ci sa bopp, yaa yor décision bi, ñu ngi lay ñaan, incha Allahu taala, ni ko Sénégalais yëpp di xaaree décision boobu, ci niñ la xamee ak sa sagesse, ne da nga ko jël te na mu gën a baaxee, te na mu gën a rafetee. Bu boobaa aussi, Conseil constitutionnel, candidat yi nga xam ne ñoom la bind ne ñoom seen dossier valable na, jàll la. Man ci sama xalaat mooy ñu bañ a arriéraat di delluwaat gannaaw di loo ñëwaat ay dossier, waaye ñoom ñooñu seen dossier jàll nañu dem élection, incha Allahu taala. Kon ñu ngi leen di gërëm, président, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Ñu ngi wax nga am way war a rafet. Bu ko amee ñu ko wax dina am ci gannaaw ñu wax leneen. Maanaam ñu ngi wax cëppaandaw gu rafet, maanaam nga àggale sa liggéey ci anam nga gën a rafet. Yal Yàlla defal ñu jàmm, defal ko Sénégal yépp jàmm. Lii ñuy wax mooy xalaatu Jamaatu Ibaadu Rahman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.